Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal yi, maa ngi leen nuyu, sant, gërëm leen. Vraiment seen mobilisation démb def exceptionnel, vraiment maa ngi kontaan. Maa ngi ñaanal encore, bataille bi des na tuuti rek. Voilà, suba le 31, maa ngi leen ñaan ngeen xëy suba teel dem wote massivement Benno Bokk Yaakaar pour que ñu am ndam fii ci Ouagadougou, vraiment, surtout avec le respect suñu adversaire yi. Vraiment, lu ma waxoon démb rek, fii amuñu fii ay ennemis, suñu mbokk lañu, suñu xarit. Peut-être tey suba am na ay coalition Benno Bokk Yaakaar, am na ay Yewwi, am na ay Wallu, am na ay beneen yeneen coalition, mais ginnaaw suba, incha Allah, lundi, dara tu fi nekk, Sénégal yi rek, Sénégalais ci Burkina. Voilà, donc suñu mbokk, suñu xarit. Donc maa ngi leen ñaan ngeen ànd ak dal xel, respecter suñu adversaire. Vraiment bëgg naa loolu ndam fii, mais man bëgguma xulu ak certaines paroles, vraiment. Donc maa ngi leen gërëm, maa ngi leen wax nekk leen ak jàmm bu suba, incha Allah, victoire avec score, incha Allah. Merci beaucoup.